Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokki jullit yi, yéen sama mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi, weer wi nga xam ne weeru yërmande la, weer wi nga xam ne weeru njéggal la, weer wi nga xam ne weeru gore ci safara la. Yooyu yëpp nag benn bu nekk yal na Yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne am nañ ko. Yal na Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla defal ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal ñu ko bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaare. Kenn ku nekk ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ko siyaare siyaare ba yelloog moom. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Isaaqa Si, mu joxal ñu ko mbooleem waa groupe bi yëpp, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Di jagleel nuyoo al imam Moussa Fall, di ñaan borom bi mu yàgg fi lool te wér lool, mu yàgg fi lool te wér lool, yàgg fi te wér lool. Yokk Yàlla, yokk suturaam, yokk sagam, yokk man-manam. Ñaan googu mu ñaanal ko nag, maa ngi koy tas ci groupe bi yëpp. Kenn ku ne ci yéen defal naa la ñaan gi, yan Yàlla defal la ko, nangu ko bi jaay rasulillahi. Yàqoo yàqule, Yàlla musal leen ci, musal ñu ci. Naka noonu gàcce àdduna ak àllaaxira, Yàlla musal leen ci, musal ñu ci. Suñ borom may ñu jàmm ju ñu am nii bu toog di yónnee vocal, Yàlla nañ fekkee déwén tam jàmm ju ko raw fuuf ñoo yéen. Yàlla ko Yàlla defal ñu ko ay xat ay xat ay xat. Waxtu wi déwén Yàlla na fekk ñu yokk ba yëg ne yokk nañu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Koor gi Yàlla nañ ko maa ngi ci jàmm, xoori ko ci jàmm, te Yàlla nangul ñu ko. Sant Yàlla la nag, sant Yàlla la. Nañ sant Yàlla ñu ñëpp, wax alhamdulilah, ndax am na ku teewoon daaw teewul ko ren, am na ko teewee nii waaye talut ko, talut ko. Am na ko xam ne tal na ko waaye nanguwut ko, nanguwut ko. Am na ko xam ne nangu na ko waaye suñu borom natt na ko, mu ngi jaaxle lu muy xëddee ak lu muy ndogoo. Yooyu yëpp nag yal na Yàlla musal ñu ci, may ñu nangu ko xoor te tal ko, te lépp luñ ci soxla Yàlla yombalal ñu ko te nangu koor gi. Yal na Yàlla defal ñu ko bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo tax ma ne nañ sant Yàlla. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina. Moo tax ma ne kon nañ sant Yàlla. Bu ko defee nag ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, waaye ñu ngi sàkku seen ñaan. Di ñaan suñu borom mboolem lu ñuy yëngu yal na ko Yàlla gërëm. Lépp lu ñuy yëngu rek yal na ko Yàlla gërëm. Lépp lu ngeen di yëngu yal na ko Yàlla gërëm. Gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen nag, déwénati leen yéen ñëpp, ñu ngi leen di déwénati yéen ñëpp. Ñaan ñu fekkee déwén. Dañ bëgg di joxe naafile yi nga xam ne naafilaay koor la, ñu bëgg di ko joxe ndax dana am ñoo xam ne dana leen jëriñ. Ndax adduna bi la waaja waxoon ca borom mbaam ma rek, mag ma ànd ak gune ga ca mbaam ma, abadan ma doon adduna bi. Nit ñi loo def rek ñu am luñ ca wax, ndax gis-gis yi dañoo wuute, gis-gis yi wuute. Bu mag mi waree mbaam mi, moom bàyyi gune gi muy dox, ñu ne mag mi mu ñàkk yërmande.
Gune gi waree mbaam mi, mag mi dox, ñu ne gune gi moo ñàkk yar, moo ñàkk teggiin. Bu ñu waree ñoom ñaar, ñu ne ñii ñoo dof, ñoo ñàkk yërmande. Bon, kenn mënul mucc. Kon li ma bëgg a wax mooy naafile yi ma bëgg a joxe, am na ñoo xam ne ñoom dañ ko kontoor, ndax ñoom seen gis-gis mooy aman na day sàgganloo nit, ndax boo ne ku def nangam ak nangam yàlla jéggal la, yàlla jéggal la, ne kon mën na tax ñu bari sàggan, jàpp na suñu borom jéggal na leen rek. Am na ñoo xam ne ñoom looloo tax ñu ne naafile yi ñoom duñ ko def, duñ ko joxe. Am ñu gis ni naafile yi day ximam loo nit jaamu yàlla, te foofu laay waxee nag man li ma tax a jóg mooy ñaax doomu aadama yi ñu xemem seen borom, xemem tiyaaba seen borom, bañ leen xàddiloo. Ndax dafa am nit ñoo xam ne nit jullit piir lañ, jullit piir lañu, waaye fu ñu dégg lu baax rek kenn du leen fa njëkk. Donte fu ñu déggul dara yi nag dañ def ngir yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom la ñuy def yàlla kese tax ñu koy def, waaye bu ñu déggee nag ne ku def nangam am nangam, ci la ñuy gën a sawar. Bu ñu def benn dañ def fukk. Man ñooñu lay waxat. Kon fa tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiina moo tax ma bëgg ko joxe. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko trop, bëgg nañ ko trop, ndax tey nag ko am sens du la tax a sàggan. Déedéet, déedéet, ndax ñun ñëpp dégg nañ salaat li leen ci wax ci salaat tasbih, dégg nañ li wax ci salaat tasbih ne ku ko def say borom say bàkkaar yëpp yàlla jégal na la ko. Bàkkaar yi nga xam, bàkkaar yi nga xamul, bàkkaar yu njëkk yi, bàkkaar yu mujj yu, bàkkaar yi nga tey yi, bàkkaar yi nga teyul, bàkkaar yi feeñ yi nëbbu yi, bàkkaar lu dong la. Mu ne ku ko def yàlla jégal na la bàkkaar yooyu yëpp. Waaye def ko du tax nga sàggan. Yaa ngi julli waxtu juróom, yaa ngi dawal ñeenti rakk njëkk tisbaar, yaa ngi def ñeenti rakk gannaaw tisbaar, yaa ngi def ñeenti rakk njëkk tàkkusaan, yaa ngi def juróom benn rakk gannaaw timis, yaa ngi def ko rakk ak ñaar gannaaw gexe, yaa ngi def ay rakk njëkk fajar, yaa ngi julli fajar doog julli suba, te def nga salaat tasbih bu pare, def nga salaat tasbih bu pare. Te yéen bi nag boo ko defee say bàkkaar yi yàlla jégal na la ko. Kon ñun foofu la ñuy waxee. Fa tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiina. Te it xam nga rab yi dañoo de rab yi xale yi, waxoon naa ko ba may wax ne suñu groupe bi nañuy teg def benn kees, dana tax ñu am ñu bari, dana tax ñu sawar ci. Waaye defe naa la ma waxoon tey teg nañ ci bët. Dama waxoon ne bukki rab yi dañoo dajee, ne bukki daal moom du tardé mukk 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 ngénte, ngénte gu bukki dégg dana ca dem. Bukkee ñeme dem ngénte, xewlu bukki dégg dana ca dem. Léegi ne ah laax rek moo ko fa yóbbu de, laax rek, laax rek moo ko fa yóbbu. Rab yi, rab àll yi gestu bukki ne ko ah dégg nga li la waxam, ne na yow ngénte daal la fa yóbbu mooy laax ya. Bu ko ne dënn bu jëkk nag mu ne ah xam naa bu dul laax ma fa yóbbu de, laax may tax, laaxay tax ma sawar faa dem. Waaw waaw, bu fekkee du laax ma yóbbu de, laaxay tax ma sawar ca. Bu ko defee nag dafa am ñoo xam ne noonu la ñu mel, boo leen diggee lu baax rek dañuy sawar, dañuy sawar, dañuy sawar, donte dañuy def ngir yàlla nag. Waaye boo leen ko def nangam am nangam rek ci la ñu gën a sawar. Te it nag daanaka ñun ñëpp la, ñun ñëpp la, loolu moom parce que ñun ñëpp la, amul benn werante. Ku def nangam am lu baax ay da tax nga sawar ci kay. Loolu moo wax dëgg yàlla, ku ci mucc yombut. Fa tabaarakallaahu, ndax kuy def, kuy maye yaakaar tiyaa boo tax, kuy sadaxe yaakaar tiyaa booy tax, kuy dox mbokk yaakaar tiyaa boo tax, ila axiri. Moo tax nag kon ñu bëgg a joxe naafile yi, tàmbali ko tey léegi incha allahu. Yenn yàlla nangul ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag man foofu laay waxee, foofu laa gisee. Ñeneen ñi nag lañ wax nangu naa ko. Waaw, am na ñoo xam ne da leen di sàggoonloo, nangu naa ko, waaye man waxuma ak ñooñu.
Waaw, ñu ngi ñëw insha Allah ci naafila gi nga xam ne mooy gu njëkk gi, mooy gu tey gii, mooy guddi gu njëkk gi. Ñu ngi ñëw insha Allah, yal na Yàlla nangul ñu ko, jërë ngeen jëf. Naafila gi nga xam ne mooy guddi gu njëkk gi te mooy guddik tey gi, guddik tey gi nee nañu tey ku julli 10 rakka, 10 rakka, ñaar rakka yoo am nga taaya sëlmal, waaye rakka bu nekk gannaaw Fatiha defal inna ansalnaahu ñaari yoon, defal qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, defal qul huwallaahu ahad ñaari yoon. Nee na ku def naafile gii ci guddik tey gii, te mooy guddi gu njëkk ci weeru koor wi, ñun ñi nga xam ne suba la ñuy woor te mooy àllarba, ne ku def naafile googu suñu borom dana araamal sa yaram wi safara, suñu borom dina araamal sa yaram wi ci safara. Te nañ boo ko laajee loo ko mën a laaj ci lépp loo xam ne du la araam dana la ko jox. Jox bi nag mën na yéex, mën na yéex, wala mën na am la ngay laaj gënul ci yow, bu ñëwee du baax ci yow, mu jox la leneen li gën ci yow, wala mu xaar ba yomal xiyaamati mu jox la ko fa. Ñaan gu nangu moo tax neexu la xam. Da ngay ñaan mbir, borom bi xam ne mbii lii bu la ko joxee du baax ci yow, mu jox la leneen lu baax ci yow. Wala nga ñaan mbir yàkkamti mu ñëw, te bu ñëwee léegi du la jig, borom bi yéexee ko. Wala nga ñaan mbir te borom bu la joxee loolu nga mën am nga beew si tiyaabu yàqu te nitu àjjana nga, mu téye la ko ba yomal xiyaamati. Moo tax ñaan gu nangu neexu la xam. Waaye ñoom d'accord nañ ne guddi gi ku ci def julli gi ma wax, suñ borom boo ko ñaanee mu may la. Fukki rakk ngay julli, rakk bu ne gannaaw Fatiha defal inna ansalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon, ñaar rakk yooyu am nga taaye sëlmal, muy juróomi sëlmal. Kon julli tey gi moo nekk noonu. Yal na Yàlla may ñu talak talle, ma ñu kattal liñ ko jaamoo, ma ñu sago suñ ko jaamoo, ma ñu xel mu dal muñ ko mën a jaamoo. Yàlla buñ ci feebar, Yàlla buñ ci feebarle, Yàlla buñ ci yàqu, Yàlla buñ ci yàqule, Yàlla buñ ci benn nattu dal. Mboole musibaay jamono yi, yal na Yàlla xajal ñu ko, xajal ko suñu njaboot. Musibaay penku, musibaay xarfu, musibaay bëj saalum, musibaay bëj gànnaar, musibaay kaw, musibaay suuf, musibaay guddi, musibaay bëccëg, musibaay lëndëm, musibaay leer, musibaay suba, musibaay ngoon, musibaay yor-yor, musibaay tàkkusaan, musibaay njël, musibaay njolloor, musibaay fajar, musibaay marax, musibaay wax, musibaay jëf, musibaay xoole, musibaay lekk, musibaay naan, musibaay dox, musibaay daw, musibaay oto, musibaay sareet, musibaay welo, musibaay courant, musibaay safara, musibaay ngelaw, mboole musiba yëpp ci tënk, yal na Yàlla xajal ñu ko, musal ci, musal suñu njaboot bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli gaa ngi noonu. Kon lii lañ leen nuyoo rek, ñaan lañ leen di sàkku seen ñaan, yéen nañ ko teewee déwén yu bare bare bari, ànd ak wér ak wérle, ànd ak talak tàlle. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi bala àq ñëpp, di siyaare ñëpp, góor jigéen, mag ak ndaw. Bu ñu limee duñ metal, donte duñ juum sax, waaye duñ metal. Kon nuyu nañ ñëpp, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.